Boulangerie Asna Radiahi, waa kër Serigne Massamba Diop Sam, di defar ay mburu yu baax, mburu yu neex, mburu yu amul fenn, ma nga ca Touba dolli ma Adja Bawol Média, Dakar Leral.com, ñu leen di may koor gi ak nguy. Koor gi ak nguy tey ji daa xëy sañse sañse bu yaaññi sax, boole kook di xeeñ lu neex, tàggu soxna si ni ko damay génn. Soxna si laaj ko: "Nijaay, foo jëm?" Mu ni ko: "Dama bëgg a seeti nag sama xarit, sama doomu ndey Mbagnick Ndiaye." "Nijaay, amul solo, demal te ñëw." Jabar ji ni ko: "Mais nijaay, taxawal, est-ce que yaa ngi koor sax nijaay? Bañ a kaa du dem xëdd li maa ko xëdd. Ah, moo tax kay ma yow gisuma boolu xale yi tey. Ah, maa ko xëddee nag. Ah, tey damaa woor." Noonu la wàccee kàddoom, dugg ci otoom, taal ko wutali kër Mbagnick Ndiaye. Naka la yegg, Mbagnick dar tey gàttanu nguya ngoog sama xarit nguy ak kàddu gu sell gi, sama xarit, sama doomu ndey Mbagnick Ndiaye. Mbagnick nu: "Nguy, gëj naa laa dégg, gëj laa gis, moo tax nag tey ma ñëw daal lay seet ci koor gi." Nguy wax loolu, Mbagnick ànd ak moom dugg ci biir. Nguy dem toog ak Mbagnick ci salle bi, tàmbalee pellu ak moom. Bi 2 heures jotee ci la wokk Mbagnick ni ko: "Mais Mbagnick, yow xanaa yéen toggu leen añ?" Mbagnick ni nguy: "Da ngaa fàtte ne nguy ci koor la nekk." Nguy ni ko: "Xam naa ne sax ci koor la nekk, mais nag Mbagnick, damaa am feebar boo xam ne waru maa woor de." Mbagnick ni ko: "Ah nguy, mais de fii togguñu dara, xaalal ma laaj soxna si." Woo soxna si, laaj ko, mu ne ko bool bi desoon na macaron boo xam ni xale yi ñoo ci añ léegi sax. Ñu indil bool bi nguy ca boo fàttali ko nguy kat wax na soxna si ni ko xëddub xale yi sax maa ko lekk. Ñëwaat kër Mbagnick, ñu taajal ko boolu macaron. Ci la dóor ba deq bi sut ko, mu toog nes tuut, toogaa bi daal di koy sàppi, tax mu tàggu Mbagnick ñu ko maa ngi ñibbi, dellu këram nag. Ba mu yegg see soxna si: "Nijaayu, teel ngaa ñëw di, pour man fa ngay ndogoo. Ah, yow it nag soxna si, man ndogoo dama ko mën a def fenn fu dul ci yow, yow rek ci saf loxo." Nekkate loolu lépp ay dóor la. Benn minute rek moo des ci dog. Nguy bi mu génnee ci biti, toog di bëgg a ndogu, nees tuuti rek am wàcc daal di koy dikkal, wàcc moo xam ni macaron yaa ngi ni sàññi dijj lool, boole ko sa xongu cor. Soxna si ni ko: "Nguy, noonu li macaron la?" Mu ne ko: "Bu démb bi la, bu démb bi."
Boulangerie pâtisserie Asna Radiahi, waa kër Serigne Massamba Diop Sam, Ndiaye frère, lépp lu ñuy liggéeyee ci wàllu farine ñoo ci mën. Dañuy defar bépp xeetu mburu: pain simple, pain au lait, croissant chocolat, croissant au beurre, pain de mie, pain sans sel, mu di mburu mu amul xorom, ba ci ay madeleine yu neex a neex. Tël nañ leen ñetti place. Benn place bi mu ngi ci biir gare routière bu bees bi, dend ak porte de sortie ba, ngeen fay fekk Khadim Ndiaye, mooy gérant ba. Numéro téléphone am 77 714 61 91 wala 76 344 26 20.